Ki génn fii léegi am na tur de. Sidaat. Ki muy waxal am na tur. Waaw. Ki muy waxal, ki mu faral am na tur.
Photo Mafal bi, indi leen Mafal fii nii ngeen dégg Mafal li mu wax. Mafal a ngi, Mafal a ngi nii ak naar yi.
Ki Modou Fall tamit, ki muy faral am na tur.
Mooy Macky Sall.
Macky Sall. Léegi kenn ku ci nekk ci ñoom, li dàkkantal turam nu mu tudd?
Kenn ku ci nekk.
Waaw.
Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Sidaat animateur.
Waaw.
Président Macky Sall.
Waaw.
Premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi, xam ngeen kan mooy wax lii? Mafal mooy wax lii. Mafal, Mafal lay wax nii de. Déglu leen Mafal en tant que ancien président de la République du Sénégal qui a fait ici 12 ans, koo xam ne nekk na le ministre, nekk na fi ministre xaw ma des mines xaw ma lan, nekk na fi président de l'Assemblée nationale, nekkaat na fi premier ministre, nekk fi président 12 ans, mooy wax lii. Déglu leen ko.
Waaw, léegi ñi nga xam ni seen tur dafa am dàkkantal, am na ko xam ne bo ki ñi nga tudd yépp, boo tuddee président Ousmane Sonko, li mu war a def lay def nii. Boo tuddee président Macky Sall, li mu war a def lay def.
Sidaat patriote.
Léegi Sidaat, boo tuddee animateur, li mu war a def la doon def nii. Animateur.
Waaw, patriote Patriote mooy wax nii de, mais
Ah. Non, waa déedéet, mais animation bi moo tax nga xam ko.
Waaw, moo tax waaw.
Mais boo oustaz li ko boot moo bokkul fii mu fii ñu ko dugal.
Ah, moom moo dugg ci géew bu mu bokk.
Dégguloo ma, man kay dama laa jox tegtal bu leer. Ñiy coowoo noonu en tour bi, jëlal seen dàkkantal rek.
Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Président Macky Sall.
Waaw.
Sidaat animateur.
Waaw.
Oustaz bu bokk fa moom.
Ah, léegi lu ci dugal oustaz?
Ah, moins que mu war a nekk koo xam.
Léegi xoola ku sarmat yaa ko fekk.
Moom leen joxoon procuration bu Amadou Sall pour gérer le compte. Mu mel ni comme loolu moo tax nit ñi fu mu toll nii ñu jàpp ne kii di Amadou Sall moo nekk bénéficiaire boobu le compte, pour ne pas dire moo nekk si gannaaw ki nga xam ne moo nekk Ndeye Seynabou Ndiaye. Déjà transaction de 10 milliards de francs CFA yi nga xam ne transité na si compte société Woodrose.
Man dama gëm ne li Conseil constitutionnel.
Par la dame Ndeye Seynabou Ndiaye, visé aussi dans le réquisitoire introduit du parquet. Ba tey CENTIF may wax. Cheikh.
Voilà, damaa bëgg nit ñi reste ci CENTIF boobu.
Voilà, ba tey.
Te bañ a non, yow dégluwoo ma de, dafa mel ni.
Maa ngi lay déglu.
Est-ce que déglu? Non, da ngay bàyyi si téléphone nga déglu ma. Xam nga CENTIF dafa la wax transaction. Le débat nekkatul ci transaction. Non, njàpp, da ngay bàyyi si téléphone nga déglu ma. Li may wax dafa am non, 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 il faut m'écouter d'abord, après nga liiraat. Suspect la suspecté def rapport. Lan mooy le débat actuellement? Fu Amadou Sall jëlee terrain bi, waxuñu waxu CENTIF. Demal nga seetaanaat plateau télé yëpp.
D'accord. Xam nga yow, le débat qui se trouve ci plateau télé yi nga wax, man dama la interpeller par rapport ak le dossier du CENTIF.
Non, transaction bu suspecté, CENTIF def ay enquête am, day transmettre rapport bi.
Voilà.
Loolu amul nañ dem te ñëw, enquête day am. Mais dama lay wax ne la bul jël dossier CENTIF bi tegee ko de côté di wax waxu terrain bi fu ko demal nga wër tey kenn waxul ci rapport CENTIF bi. Ñu ngay wëri naan Amadou lan moo ko mun a may terrain boobu. Le débat n'est pas là, le débat est sur le rapport du CENTIF.
Man foofu laa lay interpellé.
Voilà, man foofu laa la tontu. Moo tax moo xam ne l'opinion, xam nga dama commencé samay propos lu am solo. Dama ne la opinion bi nañ def nànk ci fan lañ jëmale débat bi, fan lañ koy orienté, fan la dossier bi jëm. Damay bañ ñu dugg ci benn dynamique boo xam ne boo lambee doo daj. Dafay remettre en cause sa initiative yu bëri. Buñ koy jàpp, nañ ko jàpp ci dossier bu dëgër.
D'accord.
Te li ma lay wax nii, di nga toogaat fii na ma Cheikh Ousmane laaj naa la ci nga waxoon ma na ma buñ koy jàpp nañ ko jàpp ci dossier bu dëgër.
Non, man kay, par rapport ak l'opinion lu ñu wax, man moom je me base juste sur du factuel. Moo nekk information yi nga xam ne CENTIF joxe na ko par rapport ak Amadou Sall, 10 milliards de francs CFA yi ak la dame Seynabou, par rapport ak procuration bi nga xam ne kii di Amadou Sall jot na ko defal. Mais je pense que foofu la débat bi fu mu toll nii féeto. Mais par rapport ak terrain bi, ñi nga xam ne ñooy jegeñaale ki nga xam ne moo nekk Amadou Sall, ñoom ñooy xam ne ni son père Macky Sall moo ko mayoon, Cheikh Ousmane.
Waaw.
Voilà, débat bi, je pense que fu mu toll nii leer na. Mais par rapport ak Amadou Sall mii nga xam ne fu mu toll nii ñu ngi naan convoqué nañ ko, incha Allah.
Amadou Sall moom du ñëw.
Ah, du ñëw.
Kuy ñëw? Mooy yow.
Ah,
Loolu ay caaxaan yow.
Pourquoi Amadou Sall du ñëw?
Fu muy ñëw?
Sénégal uy si convocation. Il est justiciable.
Ndiab, on passe à autre chose.
Ah, on ne passe pas à autre chose, Cheikh Ousmane.
Xam nga moo tax man la moytu leen li leen ine xoolal, dañu yeew na la Amadou Sall attendu mardi, comme quoi Amadou day ñëw manu militaire yi. Kañ lañ wax la ñaata juin? Kañ lañ wax date convocation bi?
Le 7.
Yow, Amadou Sall day ñëw la 7.
Ah, man xaw ma si dara.
Yow bu doon yow la da nga ñëw. Mais quand même, faut être réaliste.
Je suis justiciable comme
Moo tax man la bu dossier yi jógee nañuy xool nu ñuy poser le débat. Mais boo yeewoo déglu journal yëpp niñ ci waxee, dafay mel ni dañ leen a Amadou moom këram lay jógee wuy si yoon. Nañ du ñàpp, soyons sérieux.
Qu'est-ce que tu veux dire par soyons sérieux? Da nga jàpp ne Amadou Sall moom du uyu si convocation
Du Du ñëw.
Xanaa il a quelque chose à
Xanaa ñeneen ñi dañuy ñëw ñëw. Daf mel nii rek nga ne Mamour Diallo day ñëw, daf mel ni nga ne Mame Mbaye Niang day ñëw.
Donc il a quelque chose à se reprocher.
Waxuma ne il a quelque chose à se reprocher ou pas. Kan la ñuy convoqué mu ñëw ci ñi génn dëkk bi? Dama la laaj, yow da nga xam ku ñu convoqué ci ñi génn dëkk bi mu ñëw? Doro Gaye ngi Paris, dañ ko convoqué mu ñëw. Yow tamit ñàpp.
D'accord. Ba tey on va rester parce que gis neen les Échos tey jii. Moom Dafay def parallélisme entre le dossier d'Amadou Sall ak même sax cas bi nga xam ne doxoon na diggante Macky Sall ak doomu Abdoulaye Wade bi, mu mel ni comme c'était du déjà vu.
Ci lan dossier bi? Ngir éviter. Yaa may dégg?
Oui.
Ngir éviter li dal Macky Sall ci doomu Ablaye Wade bi, moo tax moo wax la ne la fexeel ba téye lu dëgër songu Amadou Sall. Boo koy jàpp, jàpp ko ci lu dëgër, bu ko songu ci looy làmbantu. Li ma la wax dafa leer, danañ ci waxtaanaa.
Yow dafa mel ni comme dossier bi.
Dafa am lu ma ci xam, am lu ma ciy gëstu. Lépp nag dajewul, moo tax mënaguma sori, waaye maa ngi ciy gëstu. Waaw, maa ngi ciy gëstu lu bari sax.
Mais yow daal.
Luy cosaanu transaction bi, lu ko indi, lu waral xaalis bi, suuf sa, suuf soosu fu mu jóge ci Macky, Macky fu mu jëlee suuf bi. Maa ngi ciy gëstu, yow gëstu ci. Journaliste dafay gëstu.
Non, là moom cherchement n'est pas la question ndax journaliste day gis wala ñun on se base si information yi, te information yi CENTIF moo ko joxe, te jàpp naa ne CENTIF lu mu joxe information ba jàpp ki nga xam ne moo nekk Farba, noonu lay joxe information boo xam ne dañ koy, c'est du vrai, boo xam ne jëmale ko aussi si doomi Macky Sall bi.
Da ngaa dégg yow Da nga dégg ba tey ma ne la li CENTIF wax du vrai.
Voilà, man parce que man question yi ma la posé yëpp si CENTIF laa ko basé.
Non, xaar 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 non xaar Xaar xaar, non, defal nànk, defal nànk, jàpp. Bul ma relance yu, bul ma sànni poubelle rek dem. Da ngay taxaw ñu wax, posé ma.
Allez-y.
Da nga ma laaj ci CENTIF. Ma ne la rapport scientifique, est-ce que da nga dégg? Da ngay bàyyi sa téléphone nga déglu ma. Ma ne la rapport scientifique, est-ce que ça fait débat? Non, on parle de l'acquisition du terrain sur tous les plateaux. Dama nga sataanaat plateau télé.
Mais je suis pas les plateaux, Cheikh Ousmane.
Non. Waa, tu m'écoutes.
Voilà.
Bi may commencé ak yow kon déglu ma, kon amul sens, on passe. J'ai commencé à l'entame de mes propos ne la l'opinion nañ def nànk ci débat bi. Boo ma déglul amul sens. Bu fekkee yow li may wax yow fii lay dugg di génn fii, amul sens. Déglu woo ma moo tax.
On dirait que tu es sur la défensive, Cheikh Ousmane, par rapport ak ce sujet.
Non, non.
On passe à autre chose.
Non, en fait, tu non Non, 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 attends, tu m'écoutes pas.
Waaw, on passe à autre
Non, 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 nañ ci taxaw. Xam nga yow boo ma déglu munoo ma relance. Maa ngi lay wax nga naan ma CENTIF, CENTIF, CENTIF la ñuy wax. Bu dul woon CENTIF duñ ci wax.
Ndax kenn ci ñun amul fitu accuser nit. Mais dama la wax bi may commencé na la dossier bii, nga ne ma waaw, man la opinion bi, nga ne waaw, man la nañ def nànk, déglul bu baax, nga déglu, nga bàyyi commentaire yi ngay lire, s'il te plaît.
Non, Cheikh Ousmane, moi je suis en train de préparer mon émission. Pourquoi tu t'énerves?
Non, c'est pas non, c'est pas intéressant.
Non,
Non, tu m'écoutes pas, tu veux me relancer.
On avance, on avance, Cheikh Ousmane.
Tu m'écoutes pas, tu veux me relancer.
On avance, on avance.
Je parle pas de CENTIF.
Voilà, on avance.
Dama ne la, dossier bi, j'ai pas dit c'est réel, j'ai pas dit c'est pas, j'ai dit l'opinion à l'entame de mes propos. Yow kon, ah, kon xam nga bi ma wax bàyyi woo ma xel.
Cheikh Ousmane, maa ngi lay déglu.
Non, kon Non, on passe, non, on passe, on passe.
Xam naa ne da ngaa xiif rek. Xam naa da ngaa xiif. Léegi ñu restons carrément si parallélisme bi. Tey jii sànq yaa ngi koy wax si départ bi que gars yi ñu def attention par rapport ak ce dossier. Les Échos def na li nga xam ne moo nekk parallélisme entre le dossier Karim Wade ak dossier ki nga xam ne moo nekk le fils de l'ancien président du Sénégal.
Non, man ngeen pare naa ci, nee nga woon avance, pare naa ci.
D'accord. Léegi Cheikh Ousmane, on va parler.
Parce que li may wax doo ma déglu.
Non, Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane.
Non, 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 nan jàll, doo ma déglu ba pare bëgg ma relance.
Juste rappeler aux internautes yi nga xam ne yéen ñi ngi suivre seen émission Face à Cheikh Ousmane Touré. C'est toujours un plaisir de vous servir fii si T3B, télé bu baax bi. Cheikh Ousmane, li nga xam ne moo ñeel aussi la presse sénégalaise, tey jii dafa mel ni comme ñoom def nañ seen conférence de presse rek pour mel ni comme kuy rek def ay mise en garde par rapport ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllum communication bi ak décision bi nga xam ne jël na ko aussi pour suspendre yenn si ay këri liggéeyukaay yu yëngatu ci wàllum li nga xam ne moo nekk média. Ñoom nag dañoo jàpp ne war nañu am ay discussions yu préalable pour accompagner li nga xam ne moo nekk benn cette initiative.
Bon, man dossier boobu dama ci un peu tranché. Li tax liggéey ministère bi convaincre ma, mais décision yi mu jël dama ci d'accord, parce que munoo def, munoo segg këru taskatu kew xibaar, tasukaayu xibaar yi nekk en règle, ne ñii ñoo nekk en règle, ñoo am droit émettre, ñi nekkuñ en règle amuñu droit émettre, ba pare bëgg bàyyi noonu yëf yi, ñi nga wax ne reconnaître leen, continuer di exercer li nga xam ne mooy seen activité, amul sens.
Ah, c'est vrai que les gens continuent d'exercer leurs activités.
Donc amul sens, donte liggéey bi y a eu des manquements. Loolu tout le monde est nu mu tout le monde est d'accord. Donc bon, daf ma jox dëgg rek bi may alerter ni liggéey bi am na preuve d'amateurisme. Tey on est rattrapé. Lii rek laa doon bañ. Bi may wax ne liggéeyu ministère bi des na, lii laa doon bañ ñu àgg fii tey. Mais normalement dafa war am suite. Boo nee ñii nga reconnaître, ñii reconnaître leen, mais dafa war am suite quand même.
Et tamit dafa mel ni comme aussi boo xoolee, dafa mel ni comme am na média yoo xam ne ñoom leen visé directement.
Non, man je dirais pas des médias yoo xam ne moom lañ visé directement. Dama jàpp daal mooy liggéey la ñuy def. Bon, liggéey moom, en tout cas presse moom lu ñu war a assainir la. Voilà.
Nit ki gis nga foo war ta dem, bu fa dem, mbaa boo fa demee buñ la defee bu ko wax kenn yaa fa. Xoola ma wax la dara, Modou Fall. Léegi bu ma la laajaatee dara, laaj ko ñi nekk ci commentaire yi, duñ ko teel a tontu. Xam nga mooy lan? Xaritoo Modou Fall ak kii ak président Macky Sall, lan moo wane ne ñoom ay xarit lañ? Lan, fan lañ xaritoo?
Gis nañ daal ñu koy tàgg lu bare.
Macky Sall du xaritu Modou Fall de, xam nga loolu.
Ah, dama ne moom Macky Sall la bëgg.
Macky Sall xaritu influence kii Oustaz la.
Ah, influence bi.
Influence bi la xaritoo. Bi Oustaz amul influence bi boobu, ana Macky Sall ak Oustaz? Léegi influence bi kan lañ utiliser nga xool, kan lañ saraxe nii nga foog entre Macky Sall ak Oustaz Modou Fall? Dafa am ku ñu saraxe affaire bi nekk TFM. Moo tax ma ne la àllin na borom télé yi moytu ñenn ñi, parce que dañuy ñëw nga defe ne dañ lay liggéeyal, fekk liggéeyaluñu télé bi, seen bopp la ñuy liggéeyal.
Kon yow bu doon yow danga koy dàq.
Ah, man de bu ma yoroon sama direct, sama programme, am na bu xam contexte boo xam ne saa bu xasee dugg ma jël tokki bi ne la lii laa la sant.
Topp bi.
Li ñuy waxee noonu, ma jël ko ne la lii laa la sant.
Oustaz,
Non, boo ñëwee bu ma yoree ne programme bi, da ngay ñëw indaale téere di liir li ci téere bii firi.
Liiroo ko ma ne la
Arrêté nga arrêté. Parce que bu fekkee liiruloo ko, am na animateur yi fi nekk.
Yaa ngi hors sujet.
Déggloo ma, xam nga tey Oustaz mun to dox comme animateur bi.
Waaw, bu duggee ci politique dañu ne ko bàyyil Malick Thiandoum ñëw.
Parce que xoola télé boo gis, est-ce que xam nga sabar?
Sabar mel
Ak a maan, xam nga ko?
Sabar nuy maanu te bu tëggee day faatu muy fecc.
Xam nga maandu bi maan, ma wax la ko, ma wax la ko.
Day def. Waaw.
Tal sabar li ko composé, xam nga ko?
Banta nga ca.
Neel talmbat.
Tàmbat, waaw.
Ndeer.
Ndeer.
Mbëng-mbëng, cóol, kenn ku si nekk bokkul ak sa moroom lu muy joxe. Télé nag boo leen fa bëggee nekk yéen ñëpp ay mbëng-mbëng, da ngeen ne tànkal réew mi.
Ñoom fecckat yi nga xam.
Waaye da ngay nekk talmbat sa waay.
Maanaam bu fekkee tama ñoom ñëpp benn rythme tama rek dañuy
Kese waa kay nag boo leen demee ca télé ba yéen ñëpp bëgg a nekk ay mbëng-mbëng, dañ naan moo tax réew mi di leen attaqué. Mais xoola bu kii defee talmbat, xoola lu toll ni li mu wax ci télé bi, nit ñu song ko. Am na ñu koy wax ci politique chaque jour te kenn songu leen, parce que dalee na da kaa war, parce que us kii yaa naka politicien bi nekk kii wax politique, Aline Sow bi nekk Walfadjri, bu ko waxee loo ko mën a, parce que analyse politique lay def.
Malick Thiandoum chaque jour mu wax. Chaque jour ay sa Diop Fall.
Yow analyse xaala laahu xaala rasulullahi, moom lañ la xamee. Aline, ma wax la dara, est-ce que xam nga am na oustaz yu bari fii ak ñu siiw ñu xam ni dañuy jommal seen jëmm.
Waaw.
Aline jommal Aline, Aline jommal Aline, Jimboori jommal Jimboori, Ousmane jommal Ousmane, Ousmane jommal Ousmane.
Loolu day na waar. Écrit moi diw leen diw leen.
Est-ce que xam nga nan la nit di def ba jommal?
Nit bi di commentaire, waaw.
Est-ce que xam nga nit nan lay def ba jommal jëmmam, xam nga ko?
Nit nu muy def ba jommal jëmmam?
Mooy tey nga wane lii, suba nga wane lee, sa jëmmay jommi.
Multiplier sa jëmm.
Non, sa jëmm ji mooy jommi, parce que chaque jour day dugg fo fu mu wax fo fu fuñ ko foogut.
Yi saa nga mel. Waaw, mooy multiplier rek, yenn saa ñu seen la ca politique ba, yenn saa ñu gis la ca sabar, yenn saa ñu gis la ji.
Waa kay nag léegi xam nga bu ma doon mbokki oustaz fa la laay def ngir yaat, dama koy saraxu ne ko yamal ci xaala laahu xaala rasulullaahi.
Waaw. Waaw.
Macky Sall laay doon ba keroog may dee. Bi nga amee influence bi nga ko doon, mais bi nga amul influence bi Macky xamu la.
Waaw.
Ma ni ba mu nekkee ca Italie di wanteer, Macky Sall xamu ko.
Te foofu moom jàll na.
Léegi est-ce que duñu jàngale lan mooy oustaz?
Moom jàll na. Ah.
Lan mooy oustaz?
Oustaz.
Waaw.
Bu ma la mënee wax garaatu oustaz
Waaw.
nekkul njàng mu kii sax moo la koy may, maanaam njàng mu sori moo lay may dëgg oustaz.
Waaw. Vision.
Njàng mu sori da ngay jàng nit ñu naan ko ilmu nafs, da ngay jàng mantex ni ñuy waxee ak ni ñuy déggee.
Waaw. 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 Waaw.
Di nga am benn pédagogie boo mën a yeree ay doomi aadama.
Waaw. Waaw.
Oustaz dafa prof mais dooy
Waaw, léegi Aline, pédagogie mooy bii wax ak loo xam ne ñëpp ñi nga waroon a waar yëpp di la xas.
Alioune Sall de kenn mësu koo tànn. Alioune Sall daa dem ñu teral ko suñu grand bu teg ne ko xaaral.
Waa mais Jimbori, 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 nga baal ma, mais
Sol gara bu beeg xaalis ba mu fees. Waaw.
Oustaz Hady Niass,
oustaz moom fan lañ ko xamee?
Waaw. Ah,
Oustaz Hady Niass
Waaw, moom fan lañ ko xamee?
fuñ ko xamee?
Oustaz Modou Fall fan lañ ko xamee si Sénégal? Fu ñu ko xamee woon?
TFM.
diaspora,
Déedéet, avant TFM.
Ah, diaspora, waaw.
diaspora fii
Waaw.
Ah, lan la daan def ay vidéo
waaw.
Waaw.
di ko dugal ci TikTok bi.
Waaw.
Xam nga fa nga daan gisee?
Waaw.
Diine rek boobu nag diine la.
Waaw, mais fa lañ ko xamee. Mu nekk benn jeune, nekk benn boy bu ndaw.
Mais diina la de.
Ah waa, di jël ay vidéo. Non, daan wax ci diine, mais dafa moderne woon de trop. Gars yi dañ ko doon déglu di ko bàyyi xel, mu nekk gars yi naan Oustaz Buzz.
Waaw. Waaw.
Temps yi loolu lañ ko doon woowee.
Waaw.
Boobu Oustaz Buzz lañ ko daan woowee. Ci oto la daan toog, oto. Di def ay vidéo di wax.
Waaw.
Di wax ci ay sëriñ, mais des fois nag mu tàngal ko ba mu tàng.
Waaw.
Des fois mu nag mu ñëw indi sentiment.
Waaw.
Nga gis ay vidéo viral lool.
Waaw. Waaw.
Après nag si la ñëw ci si lañ ko gis nag mu soog a ñëw si télé bi, commencé def ay émission.
Waaw. Waaw. Ma.
Ba pare li ko gën a may doole mooy émission bi muy def ak Pape Cheikh. Parce que dañ koo njar, dañ ko zirik.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar seen émission dañ ko zirik.
Waaw.
Zirik bi mooy Pape Cheikh day indi ay comédie ci biir ñiy reetaan di kaf di def wala.
Ama Pape Cheikh bo gaañ boobu moom génne ma ci moom quoi, day fight ak man quoi.
Non, pour te dire rek,
Gaañ boobu moom ay affaire am man dama cee maandu.
maanaam looloo ko may tur bi daal.
Pape Cheikh dama maandu ci affaire am moom.
Waaw, tur bi looloo ko may.
Waaw, gaañ boobu moom tegal ma ko nële.
Te naa la xamal ñaar dafa am na foofu laay tënkee rek.
Yaa ngi dégg, mais xamalal la, xamalal la. Waaw.
Moom booy la, du mag de.
Waaw. Kon warul wax.
Bu doon sol ay, non, maanaam bu doon sol ay pantalon ak i chemise nii, nga gis booy bu ndaw, du mag.
Waaw. Waaw.
Su daal moo ko mag foofu.
Waaw. Waaw.
Man mi sax man xam naa ne man naa ko mag.
Waaw.
Kon xam nga ni Oustaz Modou Fall du mag.
Waaw.
Des fois da ngeen di jàpp ne peut-être esprit jeune mën na koy jàpp, du mag de.
Waaw. Waaw.
Oustaz Modou Fall du mag yooyu de.
Oustaz Modou Fall, est-ce que am na 35 ans?
Waaw.
Oustaz Modou Fall. Ah, booy calculer ay atam booy la de.
Non.
Léegi nag Sénégalais yi bu mu leen nax ci solom yi muy sol. Grand boubou yooyu ñu jàpp ne benn paa la, du paa.
Waaw.
Des fois aussi il faut muy def ay erreur, nit la rek.
Waaw, léegi wuy ma wax la, xam nga tey, xam nga booy la, waxul waxi booy de, waxul waxi booy, waxi mag lay wax. Xoola, xam nga lu tax tubaab.
Gone mag la.
Xam nga lu wa ok, xam nga lu tax tubaab bu doomam tolloo ci seetaan Mickey day régler télé bi ba nga xam ne mënul jàpp leneen lu dul Mickey.
Da koy limité.
Mais léegi bu waxoon niveau bi mu yem, kenn du ci wax, mais dafa jàll niveau boo xam ne du niveau. Man laa wax de, man ma wax la dara dara jëy, billahi lazi laa ilaha huwa. Xoola, moom ku ko sopp laa, mais dafa dérapé. Te est-ce que xam nga boo dérapé da ngay jaaxal say mbokk, jaaxal say xarit. Xam nga ndax lan? Nit a lay wax luñ ñu mun ta faj ñoom.
Waaw, moment bi de ñu koy génne.
Non, penc mi, xoola penc mi, pencum Sénégal bii, Aline, xoola penc Pape Ousmane bii, xoola waa léegi Pape Ousmane, ma posé la benn question, xoola Pape Ousmane.
C'est que patriote yi ku ñu 72 heures yéen, c'est que Sénégal léegi dafa may solo ay façon wax dañ lay 72 heures.
Xoola ma wax la dara, Aline, man mii, xoola Pape Ousmane, man mii sa xarit la. Su ma génnoon léegi nit dóor ma kurfañ, da ngay xeex. Léegi bu ma sàccee, ndax da ngay xeex? Da nga may ñaanal njekk.
Waaw, dimbali leen ko rek.
Waxa rek, lu tax nga dem bay ñaan njekk ci man? Parce que maa dérapé.
Ay numéro nag si daal tuñ tam war nga waxtaan ak moom, ndax moom it paccal forox booy Modou Fall ah.
Non, xam nga tey waa léegi xaaral ma wax la benn affaire. Xam nga Oustaz, xoola, boo nee Oustaz am na orma boo ko war a jox, du dëgg? Mais xam nga tey Oustaz bu toogee rôle Oustaz, est-ce que di nga ko dépassé?
Man damaa sañee dépassé.
Non, léegi xoola, xam nga lu ma bëggoon, xam nga lu ma bëggoon, xoola léegi, xam nga lu ma bëggoon, Aline, wuyu ma, ndax dooma may Mouhamed Mbaye, may ñu Mouhamed Mbaye léegi ñu xool.
May Mouhamed Mbaye.
May ñu Mouhamed Mbaye, ndax parce que nit ku nekk da nga koy indil nawleem. Léegi indil nawleem, waaw, léegi indil nawleem.
Kii mooy naaw Oustaz Modou Fall.
Indil nawleem.
Nañ xool Mouhamed Mbaye.
Mouhamed Mbaye, waaw, indil nawleem.
Dellusiwaat ci plateau bi bu dee.
Waaw. Yokkal.
Man ab wax naa la ko ci émission, waxaat naa la ko ci émission, waxaat naa la ko ci émission. Yàlla bindul benn politicien bu moom sa bureau di xaar mu may. Musuma bind lettre président de la République, musuma gis soxnaam. Moo tax man xaw ma état bu neexal bu naqar, ndax man rek laay dund. Maa ngi lekk, maa ngi naan, yor naa oto, maa ngi nelaw, maa ngi yëg. Kon yaakaar naa dëkk bu neex ak dëkk bu naqari muy dépendre ci Yàlla moom fi, waaye moo ko yëg. Bu dëkk bi neexoon da nga tëdd ci lalu hôpital yi, ba ñu xëyoon Sonko jox kenn ku nekk 1 milliard te mu tëdd hôpital, nekkul ci yow. Bu xëyoon Sonko xëyoon di jox kenn ku nekk 2 milliards wala président Diomaye tafaat nga nekk ci kaso bi, neexul ci yow. Jullit du jàmbat. Kenn ku ne li nga war a dundee, Yàlla programme na ko ba pare. Ñi toog tey pexe toog tegu leen fi, ku ñu pexe leen fi teg weddi nga Yàlla. Qul illahumma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa. Yàlla nee na maa jox nguur ku ma neex. Kon nguur gi ñoom pexe tegu leen fi, Yàlla moo leen fi teg. Ñi nekk ci seen ginnaaw, moo xam mu bëgg, moo xam mu bañ, bu ñu bëggee noppalu dañu noppal seen bopp, nangu ñu toog fii 5 at daa yàgg. Moom la ñu ci ba ñu wàcc. Maa ngi leen di ñaanal nag lu mën a xew ay njaboot la.
Da ngay nangu, dañ war a nangu.
Ngeen nag salaat yi.
Oustaz ak
Mooy léeg-léeg ñu naan nit ñi ay am na lu ñu koy waxee ci ñoom, damay fàtte baat bi, mooy ñi nga xamante ni parti lañ bokk. Déedéet, am na benn tur, patriote yi. Dama gis chaque jour fu problème ñu dagg ay séquence comme sëriñ si, wala ñu wane polo caméra ko caméra benn sëriñ, wala ñu dem feneen def loolu. Nañu focus, nañu focus. Li ci des damay jaar ci tur bi Bara Ndiaye, ndax sama nit la. Ba ma sañoon ñu wàññi média bi tuuti ci ñi muy tontanteel, surtout ci jaboot Sëriñ Tuubaa bi, ndax nit ku baax la te bu mu am habitude génn safaan ci nit mbaa moom ci nit ak ñu ko seexal nit, ndax moom laa ci gënoon ñii daanaka te sant naa ko. Kon tey ñoom ñëpp laay wax ni leen ak nañu liggéey, ñu bàyyi détails yi, ñoom ñu ne ci état ñu wàññi. Da nga am sa dàmboon ci télé, da nga am sa ñu mel ni ñoom ci télé yi fii ma.
Lii du Oustaz.
Oustaz la ngi nii.
Waa léegi boo waxee li nga war a wax, ku ci wax.
Wax ji dara rafet na.
Dara déedéet, moom déggoo lu mu la wax.
Jox na la sa wàll.
Ah, waa, jeex na.
Jox na état bi wàllam.
Waaw.
Jox na opposition bi wàllam.
Waaw.
Jox na askan bi wàllam.
Loo ci mën?
Xanaa ne ko oustaz jazakallahu.
Li mu war a wax la wax, pare na ci.
Jazakallahu.
Wala du nii?
Ah.
Waxal rek.
Dame Mbodj lu muy wax nii, Dame Mbodj kenn
Ahsanta wa kamalta yow.
Ah.
Xam nga moom wax na ñëpp, ñëpp la wax.
Sama copain.
Waxal rek.
Kooku sama copain.
Wax na ñëpp. Waaw.
Dame sama copain la, xam nga man def émission bu nekk moom. Yow moom kon ma defee yow émission, ma ne ko dañuy def émission par force.
Nous sommes dans un système qui
Barki Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi daa leen wax, Macky Sall dañoo yeb. Gars yi, Macky Sall moo dem ba toog ba moment bii nii yoo yaay nee na dafay dem ci forum yi pour wax li nga xam ne moom mooy monde entier bi, pays occidentaux yi, wax leen ne, wax africain ne leen lii moo teree développé Afrique. Nee na parce que dëkk yi nii dañuy teg ay taux d'intérêt yoo xam ne ci bor bi ñuy jël day dem ba benn moment boo xam ne daf ñuy toll foo xam ne tey exemple du ñu mën a développé wu ndax loolu. Macky Sall la ko wax de ci den endettement. Nee na am nañu coton, am nañu zircon, am nañu façon ressource naturelle bu ne, kon lan moo tax Afrique mënut a développé? Macky Sall la ko wax. Question la ñu posé. Question bi mu posé nag, man xaw ma da ko posé africain yi, xaw ma tubaab yi la ko posé, xaw ma ndax Macky Sall dafay baliser terrain bi pour xool ndax moom dina mën a plairaat aux Sénégalais pour gars yi di wax ci moom pour mu mën a dellusiwaat Sénégal. Bu fekkee yow Macky Sall dañ laa jaawale, Mafal, bu fekkee dañ laa jaawale, wala yow bi nga toogee biir Sénégal yow extraterrestre nga woon, wala yow da ngaa nekkoon septième ciel foofu nga doon defari, nga wax ñu, parce que man mënuma déglu ci yow sa conférence, ci conférence bi nga demoon ni ba wax fa sa wax yi. Ak yow kan moo la yónni, kan moo la délégué à ce que nga toog foofu noonu naan da ngay jàkkaarloog nasaraan si di leen wax ne leen que carrément ñoom ñett gi ñett moom moo tax mënuñu développé. Macky Sall, benn question laa la: lan moo tax bi nga toogee Sénégal fii nii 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 nii, Macron nekk di def yëfi dofam, lan moo tax bi nga demee ci seen forum yooyu noonu demoo nga wax leen ne lii ak lii ak lii ak lii? Bu fekkee ne da ngaa yaakaar ne comme mu taw APR yi ni ñu mel, ñun noonu nga ñu mën a nga jàppee, yaa ngi nax sa bopp. Parce que fi nga naxee sa bopp mooy fenn, mooy que yow tu crois que ne carrément instant bi ñu toll nii ba tey nii, yow instant bi yow da ngaa am mainmise fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Macky Sall moo war a taxaw tey tey 2025, 2025, 2025 bëgg a taxaw tey instant bi toll di ñu wax ñun Afrique nan la war a développé. Macky Sall, 2012 yaa fi nekkoon, yaa nekkoon président de la République de tous les Sénégalais. Foog naa premier tour bi 34% ñoo la votel, 34% ñoo la votel. Nga dem deuxième tour ànd ceeg ñeneen coalition bi ñëpp daw taf sa ginnaaw, nga gagné li ngay gagné, ñëw toog ci li nga xam ne mooy magistère bi. Sa signature mooy signé zircon bi génn, sa signature mooy signé pétrole bi génn, sa signature moom mooy signé, moom mooy kii signé phosphate bi génn, sa signature moom mooy signé li nga xam ne moom moo nekk gaz bi, sa signature moom mooy signé li nga xam ne moo nekk phosphate bu Nendooli bi, sa signature moom mooy signé des contrats, sa signature moom mooy dem wuti ci bor, sa signature moom mooy def nekk carrément ay décret génn, sa signature mooy def loolu lépp. Te loolu lépp yaa toogoon ca kaw, nekk ca bopp ba. Yow Macky Sall, yaa toogoon ci kaw, ci kaw nga nekkoon toog pendant 12 bonnes années, 12 ans nga toog. Macky Sall, 12 ans nga toog ci kaw nguur googu noonu ci benn dëkk. Waxuma la Afrique de, waxuma la Afrique, dama ne la ci Afrique bi ngay wax nii, benn pays ci biir Afrique nga toog ci loolu yëpp. Yow toog ci oru Sabodala bi nga toog ci, mu nekk loo xam tey samtul yow yaa yoroon ay signature, yaa yoroon tey convention yi yëpp. Yow Macky Sall, yow yaa amoon li nga xam ne moom mooy di buur di bumi, loolu yëpp nga am ko, loolu lépp yaa ngi ko téye woon toog ci kawam. Léegi man bu ma toogee ba tey, taalibe sa mère, jaar naa la, jaar naa ñu mujjee dugg ñëpp, maa leen tatagal bu baax a baax. Loolu yëpp nga toog ci, yow jéemoo puusoo paasoo génnoo Dakar. Yow ci lan nga nekk? Da nga ne yow sa vision jam ñaajo la yem. TER BRT 12 ans ferme nga toog nga def ko ci benn dëkk boo xam te sami toll nii, yaakaar naa ne ci dëkk yi gën a ndaw ci la bokk ci Sénégal, muy capitale bu Sénégal bii. Nga jëlee ko fi nga xam ne moom moo nekk Sam Notaire, yóbbu ko Petersen, point.
Fa nga yem de, wax ji lu muy bari bari yëpp, BRT biir Dakar la yem, te diggante boobu la yem. Benn TER bi ngay wax mi ngi jógee fi nga xam ne mooy Colobane, traversé. Booy def voyage yu TER bi, booy def voyage yu TER bi, munoo ci def une heure de temps, doo ci def une heure de temps. Boo déparé laa la wax de, boo déparé bay yegg Diamniadio du mot une heure de temps. Pendant ce temps tubaab yi ñoom ñu ngi defar ay TER ak BRT yoo xam te ay samte mi ngi jóge ay kilomètres et kilomètres, def ay 1000 kilomètres et quelques, di ko am ci prix bu leen neex. Te lañ koy defaree ay ressources yi ngay wax nii moom la ñuy jëlee fii di ko yóbbu seen dëkk pour di ko fa transformer, di ko fa defee ba mu may leen tey ñu am yenn xaalis ñu am nii. Nga dem fi nga xam ne mooy Ghana, wala nga dem tey sant fi nga xam ne mooy Maroc. Maroc yi def de telle sorte que ñoom tey sant ni BRT ak TER dinañ ko am, dinañu am autorail ci benn kii bu gàtt. Yow loolu noonu yëpp nga amoon possibilité yooyu yëpp, amoo benn boo ci tàllal. Sénégal ñëpp xam nañ ne chemin de fer dafay amoon. Lan moo tax ñu naan benn dëkk ñaari gaar? Ñun lan lañ fi def? Ñun lan lañ fi def? Xaaral ma xool lu ñu fi def. Ah ok, da ngaa dem. Loolu xool rek. Dafa demande nga yëg. Bu fekkee ba nga waxtaan, dafa demande nga yëg. Yow mi wax naa lu ñu fi def, dafa demande nga yëg, nga wax ñu yow nga wax. Ah yow de, yow de pare woo ko, yow pare woo lu ñu fi def. Boo defoon demande nga xam dinaa la wax lu ñu fi def. Loolu yëpp am diggante fan ak fan, diggante Diamniadio Dakar point. El Malick bi mu ñëwee dañ commencé continuer waat li nga xam ne moom moo nekk TER bi. Baye Adi Thiam, Baye Adi Thiam. Ma doon xool rek, dama bëggoon nga am yaakaar rek pour wax. Waaw, bëggoon nga am yaakaar ba yaakaar ne di nga ne Macky Sall nangam, man noq la ci suuf. Man seen yëfut naa fekk yi ngeen nekkee ni man nekkuma ci. Man déggu leen li ngeen di wax, man sekkuma ak yéen waa APR pour ngeen di toog sama pane naan da ngeen di développer ay li Macky Sall def. Li Macky Sall def maa leen ko gën a xam man mi mu fekk Sénégal, te leer na man yow nekkoo Sénégal. Ça me fait sûr et certain que nekkoo fi. Ça me fait sûr et certain que nekkoo fi. Te ku leen gën a rëy làmmiñ, gën lii na bari wax nga naan kii la. Te bu ma la bàyyi woon nga wax doo génn Dakaaru Njaay. Sa wax yëpp doo génn Dakar, da ngay tourner autour de Dakar. Def na fi BRT, def na fi TER, nangam, waaw Dakar kese. À part ça absolument rien. Yéen gàcce la sax li nga xam ne moom la Macky Sall def nii, def toog di ko wax démb, xaw ma barki démb. Gàcce la ci yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw tey instant mu toll nii naan da ngeen koy défendre, yéen a ñàkk jom. Barki alxuraanu kay da ngeen a ñàkk jom, parce que ñàkk jom mënta wees sa instant toll. Macky Sall toog weddi leen yéen, wan leen que carrément ne man tey instant ci lii laa nekkoon, wëlbati ko tey di toog. Loolu yëpp am Sénégal, moom mënta développer Sénégal pendant 12 ans. Tey mu wax na ko carrément Afrique li moo ko tere développé. Xaaral ma tegal wax nga dégluwaat ko, comme que yéen moom xaw ma da ngeen a amee Alzheimer, xaw ma seen bopp yee baaxul, xaw ma c'est quoi le problème. Déglu leen waaye ñàkk fayda yi nga xam ne gars xale yi dañoo ñëw di rey seen bopp ne Sénégal dina baax, ngeen ne du fi baaxee, dina baax de par force. Kon di ngeen doon déglu leen ko, déglu.
Man waaru naa quoi, man damaa joomi man. Le cacao, le coton, vous avez tout en Afrique. Mais pourquoi ça ne marche pas? C'est ça la question. Pourquoi, malgré toutes ces richesses, l'Afrique n'arrive pas à s'en sortir? Mais ça, c'est une question très globale, laquelle je voudrais pas, peut-être ça nous prendrait du temps. Pourquoi ça, malgré toutes ces ressources, le continent ne s'en sort pas? Eh bien, une des raisons fondamentales, c'est que le système international qui a été mis en place au lendemain de la guerre, avant la guerre, il y a eu la colonisation. Et avant la colonisation, il y a eu la traite négrière. Tout ça a puisé sur les ressources du continent. Et après la traite, et après la colonisation, on a mis le système aujourd'hui qui est là, qui gouverne le monde avec des règles immuables, dont ces agences de notation, qui notent les pays de façon souveraine. Et sur la base des notations qui vous sont allouées, eh bien, vous vous endettez au triple, voire au quintuple. Parce que simplement la perception du risque que ceux-là qui
Xoolal, dégluwaat leen Macky Sall li mu waxaat, déglu leen Macky Sall li mu waxaat ngir Yàlla, parce que lii dafa am lu mu wax, ay mots yu utilisé yoo xam ne bàyyi leen ci xel.
Man waaru naa quoi, man damaa joomi man.
Le cacao, le coton, vous avez tout en Afrique.
Vous avez tout en Afrique, vous avez tout en Afrique. Ça veut dire que Macky Sall instant bi génne na boppam, moom nekkatul africain moom. Vous avez tout en Afrique. Benn erreur bu def, erreur de communication bu monumentale en tant que yow Assane bëgg fàllu xaw ma. Assane, bàyyi li ma saaga, demal sa yoon, man saagantewu ma. Assane, tee nga maa bàyyi. Assane, bu fekkee sa yaay li mu la juree wala ni mu la nampalee daf laa métti, demal nga waxi ji ko, man sama yoon nekku ci. Man maa ngi ci waxu sa baay Macky Sall li mu fi wax. Bàyyi dama saaga ndey, loo may saaga? Yow sa baay tekku dara ci dëkk bi, sa ndey tekku dara, yow tekki woo fi dara. Ah, après nga bëgg a toog ci live bi, duñ la bloqué, nañ lay bàyyi fii. Dañuy xam ne que carrément ab xaj boo xam ne dañ laa yónni rek. Bàyyi ma góor ne sama live ngir Yàlla yónni bi. Te tey buñ ne la woon kirtim tey wala instant bi toll wala ñu dem jëli la fa nga nekk tey instant bi toll nii, nga toog di xap-xapal ay bët. Bàyyi leen saaga, saaga baaxul. Maa leen gën a réew fuuf, barki Seydina moo xam, maa leen gën a réew, maa leen gën a suur. Mais léegi lii du ma ci dem ak yéen ngir Yàlla ak yonent bi. Bàyyi di bu jaara jaara wuy ma, bul ko kii, bul ko mité, bloquel ma ko directement s'il vous plaît, bloquel ma ko directement, bloquel ma ko directement. Xaaral, bàyyi leen ko noonu, bàyyi leen ko ma jëli ko, garaawul, amul problème, danaa ko jëli te danaa ko bloqué incha Allah rabbi, amul benn problème. Dina commenté waat ku fi commenté saaga. Déglu leen Macky Sall. Macky Sall nee na vous avez tout en Afrique.
Man waaru naa quoi, man damaa joomi man.
Le cacao, le coton, vous avez tout en Afrique. Mais pourquoi ça ne marche pas? C'est la question de pourquoi, malgré toutes ces richesses, l'Afrique n'arrive pas à s'en sortir. Mais ça, c'est une
Mais attends, waaw, du ngeen ma dimbale ngeen wax Macky Sall ne ko mu dem àbbu seetu xool boppam ba pare. Macky Sall, est-ce que yow doo àbb seetu nga dem xool, nga xool, nga xool ñii, nga xool ñi nga dendal ñii, xam ne kii ab arab la. Pays occidental, ci pays occidentaux yi foog naa ca la bokk, arab uni bi la bokk. Ñoom jàppewu seen bopp duñ ay africain. Kee nga dendal na le xonq nopp la. Yow xoolal sa bopp, yaa ngi ñuul ba mel ne maar day taali. Yow nga ne vous avez tout en Afrique, kon yow génne nga sa bopp. Yow kan moo la laaj? Kon kan moo la laaj Macky Sall pour nga wax ci Afrique? Yow kan moo la yónni? Question bu ñu war a njëkk a posé ñun ñi nga xam ne ñooy les Sénégalais, nous les Africains, question bu ñu war a njëkk a posé moom mooy Macky Sall kan moo ko yónni? Parce que lii ku ñu yónni la. Vous avez tout en Afrique, vous avez tout en Afrique, on a tout en Afrique. Yow jëloon nañ la def par erreur, ñu def le président au Sénégal, 12 ans nga nekk fi. Tamba am na coton, cacao nag amu fi, gisaguma ko bokk. Yow am nga zircon, am nga pétrole, am nga gaz, lépp nekkoon à tes cheveux, nga téye woon ko mu nekk li nga xam ne ci sa poche la nekkoon, yaa yoroon bic bi koy signé. Macky Sall, nga war a enrichir Sénégalais yi, jël Sénégal yóbbu ko ci beneen level, génnee ko ci les pays endettés, war ko dugal ci les pays en voie de développement. Profité woo ci 12 ans yi def ko, nga bàyyi ba 2025 ay xale yu ndaw ñëw tey instant mu toll nii, faale wuñ Banque mondiale, faale wuñ ki nga xam ne moom mooy FMI, di def ay patriote bon. Di def ay patriote bon, ay diaspora bon, xalaat tey am ay esprit boo xam tey dañu ne ñun war nañoo mën a utiliser modèle li nga xam ne mooy modèle japonaise bi. Ah Moustapha jaar da koo bloqué, am na sens.
Wala télécom aywa commande bi télé
Xoolal. Famem dana dugg ci réseaux sociaux yi taxaw di ma saaga. Yow xanaa xamoon man ay mercenaires laa yor. Xoolal, xoolal lii ba pare taxaw di ma saaga quoi. Tey yaa ngi sa photo nday ngi fi, sa photo baay ngi fi, nga jël di ma saaga quoi. Assane amoo sens de. Xanaa xamoon ay mercenaires ñoo fi. Merci beaucoup sama mercenaires yi. Ay Assane mi mu xorom rek.
Ay Assane, Assane, dégg nga bëgg jàmm. Yeneen ñeneen ñi saaga nag, préparé leen ngeen jël seen compte nga def ko, ngeen def ko ay privé. Dégg ngeen, dama leen teel avertir rek, bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Man damaa xajam. Léegi nañ continuer. Macky Sall nee na vous avez tout en Afrique. Comme ni ma ko doon waxee, nee naa la Macky Sall, yow yaa yoroon zircon benn, yow yaa yoroon signature or bi ak lépp loo xam ne richesse la biir Sénégal, dañ la ko dénkoon. Yow Macky Sall nee na defaroon ñu Sénégal. Yow tey Macky Sall nga toog nga ne yow vous avez tout en Afrique, vous avez tout en Afrique. Kon lan moo leen teree développé? Wëlbatiku naan di dal ci kaw ñan, dal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk occidentaux yi nga xam ne nga naan ñu le système, te ñu xam ne que carrément yow tu étais le pion du système boo xam ne tey sam yaa nekkoon Afrique Occident, ni ñu ko waxee sax biir Afrique fii nii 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 nii, yow yaa fi nekkoon pion bu fi gën a rëy, yow ak Alassane Dramane Ouattara. Parce que yéen ku leen dégg di leen xool ngeen di wax ak nu ngeen di doxee, yéen dañuy xam ne que carrément ay élément wu France dëgg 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 ngeen. Yow tey yow moomu noonu yaa fi ñëw un blessé de guerre, yow un an nga toog ci nga génn nguur gi un an, booy di doxal un an. Lépp di dox di cool, nga wëlbati ko yow nga ne yow yaay taxaw naan vous avez tout en Afrique, lan moo leen teree développé? Macky Sall waroon ngaa rus, Macky Sall waroon ngaa am gàcce di toog ci say homologue, xaw ma homologue lañ, xaw ma monologue, xaw ma homologue, ngay toog ci ñoom jàkkaarloog ñoom naan da ngay xas africain yow pour xool ne que carrément am nañ lii mais mënuñu développé. Parce que dafa bëri ay doomu système bi yu mel na yow, moo tax tey sant ne Afrique wala Sénégal mënut a bouger. Kii moo raw na bu daas bi ñu lee déggee ba tey milliardaire millionnaire milliardaire millionnaire ci xel ci esprit, mais poche boo fa demee 100 francs doo ko fekk. Macky Sall nga toog nga am opportunité yooyu noonu yëpp jéemoo ci dara pour ñu def la li nga xam ne mooy le pays lépp. Xam nga benn Sénégal jóge na ci fii mi ngi dem fële, mais déedéet, nga jël Sénégal yóbbu ko ci ginnaaw. Endettement bi ngay wax ni moom nga bàyyee Sénégal yow Macky Sall, endettement bi nga wax ne que carrément loolu la ñuy tubaab bi di causé, yow bul fàtte ne yow sa bopp yow moom nga bàyyi biir Sénégal fii. Yow li nga bàyyi Sénégal moom nga dem tey Europe tey instant dem ci ay congrès di ko fa wax. Yow est-ce que duñ la fàttali wala tubaab yi tegal la ay vidéo ne la ah sa waay kat bul fàtte ne yoroon nga Sénégal ah, te instant bi ñu toll ñu ngi toll ci 18 milliards mille milliards de budget, li tolloo suñu PIB, li nga xam ne moom mooy produit intérieur brut bi nga xam ne moom la ñuy defar, li am biir Sénégal bu ñu liggéeyee ba at bi jeex li ñuy am ci xaalis ñëpp mooy PIB bi nga xam ne moom moo nekk 18 000 milliards. Yow lu tolloog dette boobu nga teg, mën naa la sax mën naa la ko wàññal may la 12 000 milliards. Jël sa doom enrichir ko di ko jox ay terrain yoo xam ne tey barki démb bi ñu génnee information nee nañ terrain bi nga xam ne moom nga xam yow yaa ko may te dafa tolloo ci benn valeur 10 milliards. Te tey déglu naa ci Babacar Kéwolo tamit, ci Babacar Kéwolo laa dégloo information mu wax ne am na kenn koo xam ñu ngi koy tudd ci dossier bi, nee na moom moo wax Amadou Sall ne ko dawal gaaw trop il y a de cela 3 mois ci Babacar Kéwolo laa ko déggee. Parce que lan? Parce que da ne ko lii bu ñu jógee ci yow lañ jëm, booy ba ne daw dem yoonam. Lan lay daw? Li ko dal yaa ko yóbbee, li ko dal nii yaa ko ko yóbbee. Kon léegi lan moo war a tax tey instant ngay toog yow nga ne yow da ngay toog di kaasal di kaasal di kaasal kan? Macky Sall à la fin bu ñu lay déglu dañoo bëgg a xam ndax yow tubaab yi ngay liggéeyal wala africain ngay liggéeyal, parce que yow dafa mel ne dag ñoo xas ba pare wëlbatiku day ne da ngay jàkkaarloo tubaab yi jéem a xaw a dawal benn sympathie. Ñun xoolal amuñu ak yow problème, amul benn dossier bu la épinglé gum, mais pourquoi pas nga ñëw Sénégal fii? Li ngay wax noonu am na Sénégal, nga ñëw taxaw ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk nga accompagne leen ne leen ni ngeen def pour développer, comme que yow yaa leen ëpp expérience, yaa leen gën a am xam-xam, yaa leen gën a am xam-xam quoi. Déggal ma mbaam xale bi Mami Barham business, Mami Barham business, Mami Barham business. Afrique, on est fier de lui. Tu es fier de qui? Fier de kan? Mami Barham business. Ci kan la ñu fier? Saaga man fii du ma saaga. Barham business nga bind moo tax te man taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa. Dama lay laaj yow ci kan la Afrique fier? Man loolu laa bëgg a xam. Ak ban africain moo fier ci ki nga xam ne ci kan la ñu fier ak ci ban africain la? Man loolu laa la bëgg a laaj. Wax ma ko.
Xaw ma 113, 313 jinne xaw ma, demal jox jinne yooyu sa baay fii. Bo mënatoo bind, moo tax nga def demande pour yéeg pour saaga ma ndey. Man doo ma saaga ci kaw, demal nga toog, dañ laa muté. Moo tax instant ngay def demande pour ma jël la, jëluma kenn. Man ñi patriote yi rek laa jël, yow laay déglu. Xam nga li gën a garaaw mooy, xam nga li gën a garaaw mooy benn nit koo xam ne dafa nekk en Afrique, respecté wul africain yi, mooy Macky Sall. Africain yi boo seetoo ko gënoon a manque de respect ci africain yi mooy Macky Sall mii, parce que manque de respect mënut a weesu Mali problème biñ am ak Mali, wala tey Mali tey instant la ñu naroon a am altercation yi naroon a am suñu diggante, Macky Sall mi moo ko bëggoon a créer. Ndax kan? Ndax benn ndax ay intérêt wu tubaab, ndax ay intérêt wu tubaab ñu bëgg jël ki nga xam ne mooy Mali, bëgg ko embargo, créer ñu ay problème ñun entre population Mali bi ak population Sénégal bi. Naa fekk bi moo ko defoon. Mali di suñuy frère, ñu am ay frères yu dëkk Mali yuy ñëw Sénégal anytime di fi dugg correctement, di génn dem def seen business, di génn dem. Moom imbécile bi nan ñoo jaxase ak ñoom ci lan? Ci ay affaire la jël ay embargo, parce que tey instant tubaab bi ñu ngi koy bëgg a nekk ci suuf di ko ruux, mu ne xaaral ma def lii. Heureusement ba nga koy def, Maliens yi sont dañoo comprendre très tôt, xam ne xa carrément lu gouvernement Sénégal bi moo koy def, mais pas sénégalais yi. Patriotes yi taxaw, heureusement di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal patriotes yi bu baax a baax a baax, parce que ba Mali nekkee loolu noonu, patriotes yi fii leen toog di soutenir Mali, fii leen toog di soutenir Burkina. Bien vrai que ne tey ay Burkinabé yoo xam tey sant ay tubaab ñoo leen ngemb, ñu ngi wëlbatiku di saaga Diomaye ak di saaga sénégalais yi. Parce que lan ñoo tax ñu ñuy saaga? Parce que lañ bëggoon ñu def génn fii rek dem ci kële, parce que Sonko li mu leen wax c'est clair et net, dane du ma génn ci France di dugg ci keneen. Ba France sax du ma génn ci moom, mais dañuy def partenariat gagnant gagnant, muy gis boppam ci man, may gis boppam ci moom. Léegi heureusement ba patriotes yi ont très tôt compris, ñu ngi soutenir li nga xam ne moom mooy ba ci suñuy activiste yoo xam ne ñu ngi doon soutenir li nga xam ne mooy population Mali bi, parce que ñoom ñoo d'accord ki nga xam ne moom moo nekk Ibrahim Boubacar kii nu ñu koy wax sax Assimi Goïta, pour mu mën a toog ci li nga xam ne mooy gouvernement Mali bi. Heureusement ba foofu def nañu signe boo xam te sant wane na nekk carrément ñun ak ñoom amuñu problème, te kii moo ko naroon def ndax lan? Ndax benn intérêt wu France bi nga xam ba nga ca àll xaj ba taxaw. Tey Macky Sall moom moo ñëw tey instant di ñuy wax naan Afrique dafa war a développer parce que am na lii, am na lii, mais c'est que c'est-à-dire yow bu fekkee ne da ngaa pare dem, yow bi nga pare jóge Sénégal, lan la Macron def? Cek cek représentant wu 4P de lañ la def. Représentant wu 4P lañ la def. Kii kan la? Ah, ñu yóbbu la sëriñ bi, xam nga looy wax de. Xoolal ma kii tamit li lam sali kanam. Te ngeen maa bàyyi yéen. Man bu fekkoon yéen ñi may xas di ma saaga sax da ngeen naa jag sax ñu mën a wax, mais ay góor jigéen nag ay wata boor yu tekkiwul dara ñooy taxaw di ma xas di ma saaga.
Elle, c'est l'exemple typique magie. Mame Ndiaye Savon mu dem ba invité Viviane, mu toog ci biir bâcham Pikine, wër ko ci biir bande ya. Tu vois, nga ngeen di xam ne l'influence de TikTok, faut juste savoir bien l'utiliser. Léegi nag àdduna bi kaay ma wax leen, gis nga bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër, ñii dañoo ñëw ku nekk ak sa but. Am man gis naa ku ñëw ba France, papam jël 4 millions fay ko mu ñëw di mandi. Gis nga ko, ak nga gis koo xam ne gaal gi la jël, sonn ci yoon bi, def lu nekk, ñëw ba fii nii, wër na Yàlla, faire formation aide-soignante, léegi ci hôpitaux yi la liggéey, elle est très respectée ba léegi fu muy nekk moom mu nekk chef de service am, alors que ci gaal gi la jaar il y a 10 ans. Vous voyez ne àdduna bi ñu ñëpp ñëpp ñoo nuroo but. Am na ñoo xam ne seen but c'est juste le divertissement, am na ñoo xam ne ils sont nés pour être divertis. Ñooñu dañoo moom dañu ils sont nés. Moo tax man nit bu waxee dama naa lan moo la andi léegi. Attends, man liiruma commentaire parce que sama bët yi baaxul dans tout le positif. C'est ça, c'est la personne, à la personne de choisir, c'est à la personne de choisir. Da ngay gis koo xam ne papam 4000, am ñoo xam ne man gis naa koo xam ne voyage am 40 000 francs la ci frais, alors que y a des gens qui reyante seen bopp ñëw ba fii. Man mandi waa ji dama ko gis ci gare bi muy ñaan 1 euro benn kii, mu ñaan 1 euro benn waay. Man dama dégg accent bi takk mu jox ma sénégalais. Moo tax ñu naan développement, on peut pas développer dans de bons comportements.
Ñu naan regarde le Rwanda, mais Rwanda kay wax Rwanda nag bokkuñu histoire. On n'a pas eu cette Rwanda amul démocratie. Sénégal dafa am démocratie. Sénégalais, il est libre. Mu yow boo juddoo nii da ngaa le tu es né libre. Toi ñun dafa am démocratie bu garaaw bu am suñu dëkk. Dafa am gis nga loolu du depuis temps Senghor la. Suñu parents, gis nga sénégalais mun nga ko tere lekk, lekk bi cher day muñ, naan bi cher, dëkk bi amul liggéey day muñ, mais sénégalais tere ko wax, boo ko teree wax àdduna jug. Loolu dafa histoire boo xam ne dafa non continue ça waay. C'est vrai que maa farfelu waa ji avec l'accent, man ma dégg ko mu dégg muy ñaan 1 euro, l'accent sénégalais. Je me suis juste approché de lui, ma ne ko yow sëñ bi da nga yëg olof? Mu ne ma eh sama mbokk sénégalais mi ngi màndi nag bay lang. Ma ne ko yow loolu day 1 euro? Mu ne damaa xiif, ça fait des jours lekk ma et tout. Ma ne ko yow France gi nga xam ne tout le monde a sa chance, noo def ba dem? Mu expliqué ma ne ma waaw sama jabarama génnee, xam nga seen histoire pour yërëmtu. Ma ne ko foo dëkk? Ma ne ko Medina laa dëkk. Ma ne ko Medina si fan? Parce que man je vais habiter à Medina. Ma ne du ma la wax, peut-être nga xam suñu waa kër expliqué. Ma ne ko waa baax na. Mais ñu waxtaan waxtaan ba si biir, ma ne ko yow lan mooy sa problème ba ngay ñëw? Parce que d'habitude ñu jóg jël gaal gi, bu ñu ñëwee ba fii dañu am problème psychologique. D'habitude ñu bëri nag ñi ma ci xam en tout cas ñu bëri dañu am problème psychologique. Mu ne ma non, jëluma gaal gi, sama papa moo fay 4 millions. Ma ne ko yow sa papa fayal la 4 millions nga ñëw ba fii def lii expliqué. Waaye ba histoire bi waxtaan bi neexee ba mu ñëw rek, ma xam ne maa ngi koy delloo si rek, mu saaga ma ndey sa yoon da cee nday yi nekk rek, moom ma daay daggal ma ma naaw. Ma ne ko baal ma kooku. Ma ne ko ma ne nga xam ne kooku dans la vie il est juste venu pour le divertissement. Dafa am ñoom dañoo ñëw France, ñoom fi lañ dëkk, dañoo ñibbisi, il est juste venu. Mais am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour liggéey, là tu le sens, parce que da ngay wax ak nit ba ngi, ça dépend nit ñi ku nekk sa histoire. Da ngay wax ak diw rek mu ne man maa ngi def sama projet Sénégal, damay ñibbi, toogu fi. Moo tax en tout cas adduna bi daal ñëpp TikTok, que ce soit ça réseau social lu mu mënti nekk, il fait des magies, il fait vraiment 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 des magies. Coucou Sénégal TV, comment vas-tu? Il fait des magies dans des magies. Faites, prenez en bon usage. Et même gis nga àdduna, même si les gens te croient, buñ la jàppee ne dof nga, dof doflul ba génn ci. Vraiment. Faites en bon usage. Les internet dafa nekk fii. Y a des il fait des maanaam ku xool l'exemple Mame Ndiaye Savon rek, vraiment mën nga ne mën nga wax ne TikTok fait des merveilles. TikTok fait des merveilles parce que Mame Ndiaye mu yëkkati téléphone am, Viviane wuyu ko, mu invité ko. Te Viviane c'est pas n'importe qui, icône la, icône la. Viviane icône la biir Sénégal, icône la. Maanaam ay son mi ay dafa def ay milliers de vues sur internet. Mu nga soit ça guinéen, gambien, ñëpp a ko xam. C'est un personnage très public, ñëpp a ko xam. Mais kooku woo ko diw ñëwal, mu ñëw toog ci bâcham biir Pikine ca gëb la digg bande ya, foofu laa juddoo sax. Nga xam ne TikTok fait des merveilles. Mais nag bon, elle a Mame Ndiaye, elle a plus bâti que son empire là. Gis ngeen di ngeen koy gis ni mi ngi dof dof lu nii. Elle a waxuma la sax bâtir fa Oda Boy tuuti ak si nii maam bu dëggalee boobu dafay àgg. C'est juste parce que elle nekk ci TikTok bi tey mu kobos kii, tu vois, mu kobos kër yooyu. Moo tax ñu ne début bi même à tout affaire bi, c'est la fin qui justifie les moyens. Même début bi ñëpp dof lañ ko jàppee woon. Man début bi da nga saraan sax ñu naan ma yow tax ngay seetaan kii en tant qu'intellectuel, ngay seetaan kii. Te man terme boobu rek laa bañ ci Sénégal, en tant que intellectuel. Lan mooy intellectuel selon vous? Man base bi ñu am intellectuel dafa erroné si man. Man je suis désolée, je suis une personne qui a fait de longues études, de très longues études. Quand je dis très longues études, man am naa deux masters de très longues études, am naa CAP, def naa BEP, def naa lépp. Mais le problème mooy lan la ñuy woowee intellectuel léegi? Ku sol costume naa oui ouais bonjour. Man ça, man je te jure, je donne l'impression d'être une arnaque su may wax loolu, su may naan waaw di, je donne l'impression boobu. Moo tax man su ma la waxul carrément ne jàng naa yéen jàng, xanaa nga dégg ko ci sama wax wala sama kii nga xam ko, nga dama yow fan nga yem. Te boo may jàng d'habitude ñëpp dañuy yàq licence laa yem, alors que def ma licence, def naa master 2 informatique laa def, filière yi gën a métti Sénégal yépp la fa laa jaar, te musuma redoubler ba ma nekk ba sama master 2. Mais Problème bi du man naa version erronée intellectuelle boobu man comprendre même ça. En plus man tamit gis bu ma koy waxaat kat, dama ko doon wax sama jëkkër, mu ne ma, ma ne ko man sama première erreur mooy faire de longues études, j'aimais pas. Mais nag je devais me bokk ci règle de l'art yi nga xam ne sama papa ak sama yaay. Sama yaay, elle a pas eu la chance de faire de longues études, mais elle était très intelligente. Du coup daf ma doon, ñun dañu doon pousser si ci jàng yi. Boo xoolee ñun suñu jigéen kër presque ñëpp am licence. Mais man tamit di man je regrette sama longue étude yi. Waaw, bu la neexee mu ne man maam doyuma exemple. Après exemple ça dépend. Bu la neexee nit ki, xam nga exemple dafa bëri. Am na ñoo xam ne seen exemple ku nekk gis ku nekk rek sa exemple dafa bëri. Am na ñoo xam ne man am na dem naa ci benn débat boo xam ne ñoom dañuy saaga Nelson Mandela, dañ naan traître la, te am na fii ñu bëri ñu ngi koy célébrer def ko icône. Am na ñoo xam ne ñoom nee nañ Cheikh Anta Diop mooy seen yàlla, moom la ñuy jaamu. Exemple dafa bëri, gis nga ku nekk ak li ngay seet si nit ki. Dafa am man boog référence, mën naa ne diw mooy sama référence que tel côté niveau bi, diw mooy sama référence ci niveau bi, diw mooy sama référence ci niveau bi. Référence dafa bu leen xeeb nit ki lu mu am, parce que référence si nit koo xam ne elle a, nous on n'a pas, nous moom jàngul, mënul lire, elle a réussi à bâtir son entreprise si wax. Dafa bâtir un peu kii yoom ci wax. Léegi nag kooku maam référence si ñi nga xam ne jànguñu, ñi nga xam ne amuñu yenn kii yi nii pour mën a defaraat, te man référence si ñi jàng. Je ne regrette pas, ma chérie, au moins tu pourras rien motiver les enfants. Après moi, mes enfants, je les motiverai jamais à faire des longues études. Peut-être que je suis folle, dëgg la, mais du ma jamais je vais les su ma leen di wax def leen longues études, juste dama naan xoolal loo bëgg nga teel koo liggéey. Man teelumaa xam li ma bëgg. Su ma teeloon xam ne man informatique laay mujj, bac laay dem concentré wu ci, dem defi des certifications continuer. Boo ñibbisee Sénégal fexe le plateau télé ku may jël dof bu mel ni man. Eh bokkul. Elle est très très macha Allah, yàlla bu ko cat dugg, parce que wax ci nit nii sax baaxul. Doo bloquer. Non, je bloque personne. Après chacun a le droit. C'est juste qu'à travers les écritures, genre tu sens nit ku nekk ak éducation bu mu bàyyi ci këram. À travers les écrits di nga gis nit xolam nu mu toll. Nee naa la démb dafa am benn waay joo xam ne depuis ma am 10 cas la ma commencé saaga. Non, jamais je vais jamais. Xanaa mu ne ma lii laa bëgg, je veux faire des longues études. Mu ne ma lii laa bëgg, ma ne ko demal.